Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illaa ma allamtana innaka antal xalimul xakim. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ànd ñun saa su ne ci liggéey bi ak safoo ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ñu ngi leen di jaajëfal lu bare bare bare. Ñi sant ñi nga xamante ne dañuy jàpp ci liggéey bi saa su ne, di ci jàpp biir ak biti, ku mel ni que Maam Lamp Grand Dakar, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal ci Yàlla suñu borom defal la sa bëgg. Ñu ngi sant bu baax Papa Alpha di dëkk Kër Mbay Fall, di ko jàmbaare lool, di ko ñu bëgg lool, nangoo sonn ci ñun lool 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 lool, am ay yéene yu mag a mag yu rafet lool ci ñun te di ko feeñal saa su nekk nag. Ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla suñu boroom defal ko ak bëggam, di dagaan ci Yàlla, di yalwaan ci Yàlla mbooleem koo xamante ni yaa ngi siifur ci seen bi, suñu boroom taxaw leen ci seeni mbir ak ci seeni bëgg-bëgg. Ginnaaw loolu dañu leen a indil secret boo xamante si ni bayre moo ko tax a jóg. Bayre, waaye nag bayre bu foor la lool, bayre bu am doole la, bayre tamit bu yéeme la lool. Moo tax bala nga ko jëfandikoo na nga njëkk a laal kaaraange pare di ko soog a laal. Bayre bii nag mas xam la tudd. Mbind mi moo xaw a bari tuuti, waaye nag daf koy jar. Wolof yi dañ naan ku bëgg akara day ñeme kaani, waaye loolu dëgg la. Waaye nag bu loolu mbind mi jàllee rek, mbind mi rek moo ci xaw a saf tuut, bu jàllee rek neex neex moo ci ñëw. Waaye mbind mi bari na, waaye lu amam doole la, lu yéeme yéeme lool lool. Ndaxte boo ko xasee laal di nga gis ci sa yokkute ko ci sa mbir bopp ay nit yoo xamante ne jàppoon nga ne jomm nan la ci sa dund gi. Ay mbir, ay nit ñoo xamante ne jàppoon nga ne ñii doo leen xam ci sa dund, te dañuy ñëw di la jox seen alal, di la bëgg lool, di feeñal seen cofeel ci yow. Te tamit wax nañ ne sax ci biir tarjumaan bi, wax nañ ne ci biir tarjumaan bi lii boo ko xasee am ba jëfandikoo ko ni nga ko war a jëfandikoo ba pare, boo doon tëdd di nelaw, boo doon tëdd di nelaw, soo doon tëdd di nelaw, wax nañ ci biir tarjumaan bi ne lii nii may bëgg wax, soo ko jëfandikoo ba pare ngay wéy sax di tëdd di nelaw, du tee sa wërsëg dana jóge ci xibla yépp di ñëw ci yow. Du tee sa wërsëg dana jóge ci fépp di ñëw ci yow. Waaw, kon loolu lu yéeme yéeme yéeme, mbir mu doy doy waat la. Te bayre bi li tax mu am doole te yéeme mooy du bayrab sorxo sorxo, du bayrab sorxo sorxo, mooy comme ça bayre boo xamante ni rek sa moroom yeeg sa ñi ñëpp lay dagg wut si la te duñ la mënal dara, déedéet. Bayre bi daf la ñi ñëw ci yow dañ lay amal njariñ. Waaw, genn wàll gi ñëpp daanaka ñoo lay tane te dañ lay nangoo dimbali, war ñu nangoo associé ak yow, comme ça ñu nangoo comme ça soxla sa xalaat, bëgg bokk ak liggéey ak yow.
Bëgg ñëw soutenir la pour teg la loxo yow nga mën a réussir. Moo tax képp koo xamante nii na fe bu ko mënta bindal boppam, na ko fexe ba bindalu ko. Wallahi la jar na ko, na fexe ba bindalu ko. Su ko paree mu jëfandikoo ko nii. Ana lan ngay bind? Suyyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai wal baniin wal xanaatiiril muxantarati min as-zahabi wal fidda wal xaylil musawwama wal an'aam wal harthi daalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. Ay boobu ngay bind, bind ma lépp nag ba mu àgg. Am na ñoo xamante ne fi ñu toll nii duñ ci xam dara, dañuy gis nii rek, gis ma def suyyina linnaasi hubbu ilax, ñoom dañuy jàpp ne rek loolu laa waxuma loolu. Yow mi ko xamut, dangay dem ci koo xamante ni nit fii moom Sénégal la moom, ndaxte suñu réew mi réewum lislaam la. Benn yow même sax boo jàngee français sax wala sax nga jàng yeneen langue, lu mu niiw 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 am nga loo xam ci Alxuraan. Waaye mën naa tuuti ba mënoo xam yenn yi nga xam ne daa xaw a sore yooyu. Waaye dëkk nga ak sa benn sa rakk xam ko, wala sa mag, wala sa doomi nijaay, wala sa doomi bàjjan, wala en tout cas daal lu mu gàtt gàtt gàtt, wala sa dëkkandoo boo xamante ni moom mokkal na Alxuraan, nga dem jox ko vidéo bi, moom bu ko déggee dina xam lii, bu ko defee mu leeral la ko. Waaye tey ji man boo woon bëgg ma leeral la ko, day xaw a métti, ndax du ma la ko mën a leeral comme ni nga ko bëggee, ndaxte boo jàngu pour mu leer la ko du yomb. Nii rek nga koy bindee, 100 ngay bind suyyina linnaasi bi. Soo paree nga bind yaa say jakk siisu 1111, yaa say jakk siisu 1111, boole ko 100 suyina yi. Boo paree nga wut xobi laalo yu tooy nag lay doon, xobi laalo yu tooy nga tuj tuj ko ba mu dee, nga boole ko saafara si, sangoo ko 7 jours. Xobi laalo yu tooy ngay boole suyina linnaasi 100 yi ak yaa say jakk siisu 1111 yi, 1111 yi, sangoo ko 7 jours ak xobi laalo yu tooy. Dangay gis bayre bu yéeme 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 ci sa jëmm ji. Bala ko kenn jëfandikoo rek, ni ngeen fexe ba njëkk kaaraange. Jërë ngeen jëf, lii leen indi leen tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.